علمت من الأخداي ترى مع ارتجال ربي لم يكن مرتجا.
Allahumma anta almaliku wa anta ala kulli shay'in Qadir wa ma tashaa'u min amrin yakunu. As'aluka allahumma bifadlika alazim wa bijudika wa karamika an tafrijaka rabbana wa hamana wa khammana wa atina ya rabbi humra 91 aaman ma'a al-yaqini wa tamkini wa sihhati al-badani bihaqqi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin wa bisirri laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma hanantum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim fa in tawallaw faqul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa Rabbul arshil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi illa siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ñu commencé bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Macha Allah.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Man maa ngi tudd El Hadj Malick Ndiaye, dëkk Noflaay, di conseil municipal. Ñun nag ñoo organiser woon benn rencontre avec ay partenaires yoo xam ne si ñoom dañu nekk ci benn programme bi nga xam ne si dañuy jàppale. Mouvement bi nag mi ngi tudd MCDS, mu am nag lëkkaloo ak benn mouvement bu tudd Passif. Passif nag nekk loo xam ne si ñu ngi koy instauré dans le Sénégal, fu ne ñu ngi fay dem di dugganteeg askan bi. Mooy ñoom dañoo préféré wàcc ci askan bi que xaar askan bi ci kaw. Ñu am ay copains, ñoom nag ñu am ay partenaires ak ay yoo xam ne si ñoom ci intervention yi ñuy intervenir mooy ci domaine nu commerce ak artisanal ak industrie. Industrie nag bu ñu ko waxee bariwul fii ci suñu zone yi, parce que li fi ëpp peut-être boo xool ay boulangerie lay doon, mais li ci ëpp daal fii mooy commerce ak artisanat. Yàlla def nag mu nekk gox boo xam ne si itam gox bu tànn bi ngeen tànn ni ngeen ko tànnee, ñun itam sawa gërëm nañ leen ci, rafetlu nañ leen ko. Ñu ngi remercier waa Passif, parce que choix bi ñu def ci Sangalkam, choix bu positif la, choix la boo xam ne si vraiment tout le monde l'a salué, ndax Sangalkam dafa nekk symbole presque ci département de Rufisque, histoire la. Donc bu ngeen ko fi defee rafet na, honoré. Te bi ngeen ma koy proposé, li ngeen ma waxoon mooy man, parce que avant tout naa présenté sama bopp, man bokkuma Passif, bokkuma MDS, man acteur politique laa. Man politique mooy suma liggéey, mais vu mes relations ak ay nit ci action sociale dama ciy liggéey. Moo tax Yàlla boole maa ku meloon ni madame Guèye. Yàlla di ñu boole, Yàlla di ñu boole, Yàlla di ñu boole ba la ñu doon la ñu lu ñu mës a ànd rek, Yàlla defal ñu ci succès. Mu nekkoon ci ay ligne de crédit, di dem di ligne de crédit ba tey muy am ay partenaires. Partenaire nag bu ngeen ko déggee, partenaire du fu ne lay def loxoom. Partenaire day jël ay volet. Kii day ñëw ni la pêche laa la mën a jàppale, kii ñëw ni la man mën naa la jàpp ci élevage, kii ñëw ni la mën naa la jàpp ci beneen domaine. Mais ñii ñoom ci mënuñu intervenir fenn fu dul ci artisan ak commerçant ak industrie. Ñu def nag choix bi Noflaay. Noflaay nag gis ngeen ko, def naa bi ngeen duggee ba léegi fu ngeen romb taabal la, te ay jigéen rek ñoo fa nekk, parce que li ci ëpp ak ay xale yu góor. Kon loolu mooy woon ni ñoom bëgg nañu liggéey. Am na ay jaaykatu soow, am na ay jaaykatu portable, am na ay soudeur métallique, am na ñoom ils sont bien organisés, mais Yàlla li mu leen nattoo mooy dañoo amul ku leen jàppale. Loolu nag mu nekk loo xam ne si tey bu ngeen ñëwee fii jege si leen, ñoom day daal dañ ci daal di am mbégte. Ñuy ñaan itam lépp lu ñu fi yëkkati muy nekk loo xam ne si itam luy njëriñ ci askan bi la, ba ñun duñ ci am déception comme man, ndax man coono bi ma ci daj nii vraiment boo gisee ma di ko ci daj, Yàlla xam na ne man du ma ca leb, mën naa caa bañ a leb. Waaye nag comme askan bi lañ koy defal, bu ñu nee dañ koy def ci biir commune de Sangalkam, ñun lañ ko defal, parce que ñun ñoo war a defal askan bi. Donc nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ngeen di leen balu àq tam ci li ñu leen jotoon a wax ni dañ koy def commune de Sangalkam ci biir commune bi pour à l'assistance, parce que bi ngeen mooy ko bi ma madame Guèye wooyee ak les partenaires, dañu ma ñoom Omar Gueye le ministre dañ ko bëgg a lancer ci mairie comme mi mooy maire ba, ça fait que au moins moom itam mu jàppal ci.
Mën ñëw jàppale ba mu gën a yaatu, ndax mooy le porte-parole du gouvernement te c'est le responsable de l'APR. Kon loolu choix bi ngeen defoon yooyu yëpp, choix boobu yëpp choix yu baax la, choix yu ñu saluer la. Ba tey jii ñu ngi koy réitérer notre engagement, di réitérer suñu fidélité ak yéen, di leen ñaanal jàmm, yal na Yàlla def réussite. Merci.
Te di leen ziyaare bu baax, tey jégaluwaat bu baax a baax ci tardement bi ak yéex a commencé bi, ci guddee gi xaw a guddee. Di feddali rek kóllëre gi nga xam ni suñ papa ji di mu ngi koy wax, mooy El Hadji Malick. Li wax ni lu am la, ndax defe naa ne bii du suñu premier ndaje ak moom. Man si li ma fekkee, bii mooy ñaareel bi ndaje boo xam ni fekke naa ko moom, te am na yoo xam ne jiitu na fi, jiitu na sama teewaay si projet bii nii. Kon mu di loo xam ne lu ñu kontaan la, tey di ko rafetlu bu baax, di ko si remercier si kàddu yi. Ñun nag, man maa ngi tudd Mor Fall, maa fi teewal waa PACIS. PACIS nag mi ngi juddoo si sunu entreprise bi tudd MCDS, mouvement de contribution au développement social. Mu yëngu si ay activités yoo xam ne domaine d'activité yu bari nag yoo xam ne suñu entreprise daf siy yëngu, ba tax na it mu dem ba xalaat taxawal projet bi tudd PACIS. PACIS nag moo signifié projet des artisans, commerçants et industrie du Sénégal, comme ni ko suñu papa ji waxee sànq, noonu la projet bi tudd. Mu projet bi mu ngi juddoo ci ay contexte yoo xam ni li ko tax a jóg mooy ku ñu gis na réew mi fi nga xam ni fi la toll ak ni mu demee ci jamono ji ñu toll nii, xam ne metti na ci secteur yëpp ak ci côté yëpp. Parce que bu ñu tuddee artisans yi, defe naa ni mën nañ see citer plus de 150 activités yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom, ñoo xam ni artisans yi ñoo ko yë ñoo ko ñoo ko ñoom artisans yi moo ko composé. Bu ñu waxee commerçant yi, defe naa moom bàyyiwul dara, te ku ne xam na ni réew mi moom lu jëm ci surtout jigéen ñi, seen activités yu sëpp suñu commerce la. Industrie nag, comme ni mu ko waxee sànq, moom bariwul daal. Secteur boobu moom nekkul boo xam ni bari na fii nii si suñu côté yi nii, waaw. Kon nag suñu teewaay fii yoon la, parce que comme ni nga ko waxee sànq, bi ñu dugg si dëkk bi, fi ñu wàccee ba bi ñu doxee ba fii nii, ay table lekk lañ fi gis, fekk rombuñu fa lu dul suñu ay yaay booy yoo xam ne dañuy daan seen doole rek. Kon defe naa ne PACIS bu ñëwee fii, yoon la mu ñëw fi, tey lu baax la it ngir mu ñëw fi, ndax ñun dañu am mbégte bu rëy rëy ci teewaay gi ñuy teew fii nii. PACIS nag, comme ni ma ko waxee sànq, moom projet la bu tudd PACIS, projet ak des artisans, commerçants et industrie du Sénégal. Butu PACIS ñaar la wala ñett, bari na. Te it am na ay partenaires yoo xam ne dañ si liggéey ak ñoom. Suñ partenaire nag tey li tax ñëwuñu fi, ñenn ñi moom doona amoon décès barki démb, loolu tax teewuñu fi, mu di waa banque UBA. Bu dee waa AMSA assurance ñoom it tey, comme niñ ko jàppee nii si ngoon gi, ndax ñun jàppoon nañ si suba si gi lay doon, ak changement de programme bi am moo tax ñoom it seen teewaay si ngoon gi mënuñu fi woon a teew. Loolu moo tax, mais ñooñu ñi nga xam ne mooy partenaire majeur yi nga xam ni ñoo taxaw ant accompagner PACIS, waa PACIS accompagner MCDS si projet PACIS bi nii. Projet bi nag, ma ñëw si but bi. But bi, c'est un projet d'accompagnement et de renforcement de capacité. Loolu mooy but principal bu PACIS, parce que PACIS mu ngi ci Sénégal gi yëpp. Comme ni ñu ko waxee, lancement Tëngéej ba moom mi ngi fa la ko fekk. Semaine barki démb ñu ngi woon Touba, démb ñu ngi woon Pikine. Daanaka chaque jour ci semaine bi am na fu ñu dem ci région yi, ba Thiès, Mbour, fépp PACIS mu ngi fa, am na fa ak secteur d'activité boo xam ne mu ngi ko fay gérer ci secteur boobu noonu. Kon def naa ni nekkul loo xam ne lu ndaw la. Bu mu waxee accompagnement sànq nag, accompagnement moom demewul nen lu dul comme ñi nga xamante ni kenn ku ci nekk ci activité bi nga nekk, moo xam ngay artisan, moo xam ngay commerçant wala ngay yëngu ci industrie bi. PACIS taxaw na pour jéem a gëstu ba xam, laajte leen kenn ku ci nekk lan mooy nekk say jafe-jafe ci activité bi nga nekk. PACIS ñëw yokku la doole ci loolu, jàppale la ci ba fii ak 2 at, bu soobee Yàlla, bëgg nañ képp koo xam ni aju woon nga ci PACIS, bokkoon ci PACIS bi, fii ak 2 at nga mën a demal sa bopp. Amaana sax nga waxuma nga demal sa bopp rek, mais nga yóbbaale ay nit ñeneen ñoo xam ne jarul ñu jaar PACIS, mais yow mi jaaroon PACIS yaa leen di yóbbaale. Loolu mooy suñu objectif principal. Ñu ci ànd ak, comme ni ma ko waxee sànq, mooy waa UBA, ñoom ñoo ñu fas yéene accompagner ci projet bi, ndax PACIS dina def it ay financement yoo xam ni banque bi ñuy àndal muy UBA moo nu ci jàppale, moo xam muy GIE, moo xam muy entreprise, moo xam muy individuel ak nu mu mënti doon. Képp koo xam ni bu ñëpp lu ma mënti doon ci ñooñu, bu bëggee aju ci PACIS rek, lu mën a nekk la pour PACIS accompagner la ci secteur d'activité yooyu noonu. Financement yi moom, PACIS pare na pour taxaw accompagner ñëpp, waaye moom ci lim gën a PACIS moom lim gën a concerté wu nekkul financement, mooy accompagnement bi secteur, kenn ku ne secteur ba nga nekk ñu accompagner la ci. Loolu mooy objectif principal bu PACIS.
Képp koo xam ne it aju nga ci PACIS te nekkoo ci domaine formel bi, mooy ñi nga xam dañu yëngu ci domaine informel, amuñu ay këyit, parce que képp ku wax commerçant, defe naa ni war nga am lu mel ni NINEA ak registre de commerce. Waaye képp koo xam ne it amoo ko, PACIS dina si jàppale, taxawal si nu mu gën a gaawee ba nga am papier yooyu noonu te doo si sonn. Beneen bi tamit, képp koo xam ne commerçant nga wala ngay xam loo mën ci doon te nga bëgg a dem à l'extérieur pour wuti marchandise wala dara pour ñëw indi si réew mi luy doxal sa activité, PACIS am na ay agence yu muy liggéeyal ñoo xam ne mën na laa taxaw, jàppale la ba nga mën a def tukki boobu si nu mu gën a gaawee. Avec sunu banque bi tamit, comme ni ma ko waxee, mooy accompagner. Bu dee loo xam dafa jëm si assurance vie wala assurance matériel lu mënti doon, ñu ngi ci liggéey waa AMSA assurance. Ñoom it ñoom ñooy gérer lépp loo nga xam ne assurance la boo xam ne aju na si membre bu nekk PACIS. Ñoom dinañ gérer domaine boobu noonu si yëpp, taxaw la ci ba mat. Lii daal mooy projet PACIS te it lii moo ko tax a jóg. Ñun nag suñu teewaay fi, li ñu si gën a bëgg daal mooy di ñëpp ñi nga xam ne fekk na leen fii, ñoo xam ne dañoo jiite mbooloo wala ñu nekk ñoom kase, ñu wax ñi li nga xam ne moo nekk seen jafe-jafe ak si domaine bi ñuy yëngu, ñun ñu mën kaa noté, wala bu fekkee am na loo xam ne lu mën a yokkal PACIS la, lu seen xalaat, bu ñu ko yokkee dinañ ko jël pour jéem a xool affaire bi nu mu gën a yone, parce que du ñun kase, mais dañoo bëgg ñun Sénégal gépp ñu àndandoo si mu gën a jëm kanam te doole yi am, ku si nekk gis sa bopp. Loolu daal mooy suñu yéene. Kon ñu ngi leen ñu fas yéene jox kàddu gi rek, képp koo xam ne am na lu mu ñu yokk wala it am na lu mu bëgg a laaj, bu soobee Yàlla ñu fas yéene jublu si loolu, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax. Ñi fi teew ñoom ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay, di sant bu baax waa PACIS aussi ci li nga xamante ni moom lañ jóg di def ngir jàppale askan wi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax, di leen si sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla na ànd ak réussite si bépp côté bu mu mën a doon. Ah waaw, ñun de moom wax dëgg Yàlla dañuy def lu dul kontaan ci rek, parce que buñ naan tëbal fekk soccat bank na ay tànkam bay waaj a tëb. Kon lii da ngeen ñëw fekk ñu organiser wu ba jàppoo nekk benn ngir mën a jëm ca kanam. Kon ñun boo leen fekk ci su lu mel nii, day fekk ne da ngeen ñëw rek. Bu fekkee accompagnement la moom lañ gën a soxla wax dëgg Yàlla, parce que jiite nañu mbooloo mu rëy mu nga xamante ni, parce que am nañu association fële si Njaxiraat, parce que ñu association des artisans de Njaxiraat la ñuy def. Waaw, man maay vice président bi. Waaw, président moom dafa demoon Fuuta, bëggoon na teew trop parce que paasoon naa ko Malick Ndiaye démb sax pour mu wax, pour mu mën a teew ci lii, mais Yàlla loolu la dogal, parce que dafa am dëj moo tax mu dem ba teewul lii. Ki nga xamante ni it aussi mooy secrétaire général bi aussi, moom it vraiment bëggoon na teew moom tamit. Ba bi may ñëw sax ñu ngi déggante téléphone, mu ne ma demal, mën naa am ma fekk la fa, waaye xat naa lool, waaye mën naa am ma fekk la fa, waaye xam naa noonu la ko Yàlla dogale. Waaye daal bon, ñun moom au niveau de Njaxiraat soxla nañ leen fa lool. Waaw, soxla nañ leen fa trop. Au niveau de Njaxiraat moom soxla nañ leen fa. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que ñun lu mel nii la ñu bëgg. Waaw, parce que koo xamante ni dina jàppale ñi nga xamante ne ñooy artisans yi, commerçant yi et tout. Wax dëgg Yàlla soxla nañ leen ku leen jàppale, dañ soxla lool ñu leen jàppale. Waaw, parce que côté bu nekk ñu ngi réunion saa su ne, façon bu ne ñu ngi koy def daal ngir mën a jëm ca kanam. Waaye nag bon, loolu la, xëy na Yàlla moo dowalagum fi ñu yemagum, waaye nag ñu ngi soxla seen accompagnement bu baax a baax a baax. Ñu ngi kontaan bu baax nag vraiment ci yéen, kontaan nañ bu baax ci yéen, parce que objectif bi ngeen jël moom wax dëgg Yàlla bu baax la ci askan wi, lu rafet la it. Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Tonton Malick nag dama ko yàgg gis ci mouvement yi, mu yàgg muy sonn ci lool, di dem ak a ñëw, ma estimé ko. Bi ma ko waxee tamit ma ne ko ah kon comme te loolu naa ñëw présenté wu, parce que yow loo nekk lu nit kii ba xalaat la ba dugal la ci rek, xam naa ku la yëg la. Moo tax duma mën a bañ a ñëw. Am naa ay empêchement sax, mais dinaa ko bàyyi ñëw. Waaw, tonton la, papa la, maam la. Waaw, ku baax la. Waaw, maa ngi remercier tam waa Pastef, ñoom ñu fi ñëw di gan, bëgg développement, bëgg nit ñi ku nekk li ngay liggéey dox, dëkk bi développé, ñëpp mën cee xaaj, suñuy doom yeeg suñuy sët yi mën cee xaaj.
Loolu moom li ngeen def lu baax la. Maa ngi kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw seet si ñu. Waaw, ndax nit ku la yëg rek mooy déranger wu ñëw seet si la, ñëw xool noo toogee, ndax affaire bi du am am yëg-yëg la. Waaw, te nit ki nag boo amee xol bu rafet, ku jóg lu jóg lu nit jóg rek bëgg la cee yéene xajal la ci. Maa ngi leen di remercier bu baax. Yàlla na Yàlla jubale ñu. Waaw, seen ñi ngeen li ngeen bëggee kii bi liggéey bi doxee, Yàlla na leen ko Yàlla defal mu dox ba ñëpp xaj ci. Merci, maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Merci.
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm Malick Ndiaye, ah, di leen gërëm yéen, di leen sant seen teewaay. Malick Ndiaye, dama la gërëm parce que ku bëgg sa réew nga. Ku bëgg sa réew mooy ki jàppale say ndaw réew. Bon, ñun nag du ma ne ay xale lañ, ay mag lañ, ñoo ngi ci daal di góorgóorlu. Comme ni nga ko waxee la, dañuy jënd di jaayaat, jënd jaay, léeg-léeg nga perte, léeg-léeg nga gañ, waaye daanaka ñun suñu ñuy yëngu pertement bariwu ci. Ku ñu accompagner rek lañ soxla. Sama collègue bi Demba léeg-léegi day am problème ci yu mel noonu, financement. Ma ne ko waaw, Malick Ndiaye doon na ma wax lu mel noonu, mais incha Allah bu ci yegsee xëy na dinañu mën a jàppale suñu liggéey tuuti quoi. Loolu rek mooy suñu problème, financement mooy suñu problème, parce que ñu ñëpp ay sénégalais lañ, aajuwul pulaar la wala séeréer la wala joolaa la, sénégalais lañ wax. Donc boo ne sénégalais la rek, ñëpp dañuy xam ne yow mi sénégalais nga quoi. Le problème mooy leen financement yi nañ mën a xam naka lay doxalee ak nuñ koy fayee, soit par weer la wala par année la, wala ñu mën a xam quoi. Parce que tamit financement yi dafa bëri ay façon, dafa bëri ay problème daal. Waaw, loolu tamit bëggoon naa ñu xam ko ci. Lu ñuy gën a mën a jàppale mooy somme bi ñuy jox ñu mën a xam ak nuñ koy fayee. Waaw, loolu am na ci solo quoi. Di gërëm bu baax ñëpp ñu fi teew ñëpp, di gërëm toujours Malick Ndiaye, ah, di kontaan si yow trop vraiment, di la ñaanal Yàlla.
Maa leen nuyu seen tur ak seen sant, di nuyu Papa Malick Ndiaye ak soxna ak ñëpp ñu fi teew, di leen sant yéen tamit, di leen gërëm yéen ñii di ñëw ak Mbaye Tine bi toog. Bon, vraiment di leen maso si tàngaay bi, ah, parce que fi ngeen jógee sonn na trop. Ñun tamit dañoo bàyyi suñu liggéey ñëpp ñëw teew ndax kër ngir kii. Kon nag liggéey bi moom, képp ku si nekk rek war nga si gis sa bopp, parce que dëgg la, man damay jël di joxe. Yenn saa yi damay dem si magasin bi, jox ma ay valeur 300 000 wala 400 000 si ay meew, dama koy jaay ba jeex rek, dajale xaalisam dem delloo ko jëlaat. Kon nag sama père bu ma ko waxee depuis barki démb, nee naa gars yi kañ la ñuy ñëw, ñu ne ma suba incha Allah Sangalkam la ñu war a daje. Demoon naa bay waaj a dem, après bi ma gisee kii mu ne ma déedéet, léegi def nañ ko noflaay. Man ko ça fait occasion. Kon nag yéen ñëw ngeen fii, gis ngeen ñu ñëpp. Am na ñeneen ñi nga xam ne dégg nañ ko mais mënuñ ñëw, peut-être mun naa am tamit i teg jamono la. Waaw, aussi tamit kii lu ma waxoon rek dëgg la, parce que nit moom balaa ngay dugg si dara foo nga xam yoon bi. Ñun yoraguñu carte commerce, waaye bëgg nañ ko yor ëllëg nga jotale waa assurance aussi tamit. Loolu baax na parce que place yëpp si kaw tali la nekk. Suñu sécurité tamit lu Yàlla xam doy na. Waaw, aussi tamit ñu ngi leen di ñaan bu dee tamit mën nañ si am si carte commerce yi, ñu dem teel a bind si, ñu xam tamit nañ ci arrangé trop balaa ñu ciy dugg. Waaw, bu ñu ci demee tamit ba am loolu lu seen lu si war tamit, ñun dañoo xam ne tamit lii mooy yoon bi, parce que nit moom da ngay topp yoon rek, boo toppul yoon, yoon wan la yoon. Kon nag ñu leen sant di leen gërëm yéen ñëpp yéen fi teew, di leen mas aussi tamit si tàngaay bi. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum mbooloo mi, bisimilahi rahmaani rahim, auzu billahi min sheytaani rajim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen yéeguwaay ak seen wàccuwaay. Du nuyu sama nijaay El Hadj Malick Ndiaye, di ko ñaanal wér bu ànd ak gudd fan ak sutura ak teraanga. Du nuyu suñu mbokk yi ñu seet si pour suqaleku dëkk bi. Ñu ngeen di ziyaar yi, di leen ñaanal ngeen eggale seen sago, ay ndaw ngeen. Man nag Fatou Gueye laa tudd, Maa ngi liggéey ci restaurant Jokko boobu ci suuf, di def formation pour nekk journaliste. War naa jël sama diplôme. Defaat formation nettoyage, maa ngi ak sama attestation. Ñëw nag jóge Tëngéej, dëkk Suñcu. Def naa fa benn mouvement, mais amaguñu këyit xale yi, ndax man dama tàmm di yëngatu ci yooyu. Ab lébu laa nag, dama xaw a sot, yàgguma fa sax. Amaguñu këyit. Kon këyit yooyu ngeen di wax yéen soxal nañu. Bu ñu demee tey dinaa si waxtaan ak sama xale yi. Waa mbir mi nag intéressé nañu, comme jàppalante liggéey. Sénégal moom liggéey lañu xam, mag ñi dañuy liggéey, xale yi dañuy liggéey. Suñcu am naa fa ay xale, su ma demee naa si waxtaan nañu. Bu ngeen fexee ba ñu ami këyit, financement bi intéressé nañu, dinañ si dugg. Waaye lii sëñ bi wax rek, xam yoon wi tam da ci am solo, day tax nga xam fi ngay jaar. Loolu tam bëggoon nañ koo xam. Ah, maa ngi jéggalu nag si wax ji, di ñaanalaat sama nijaay El Hadj Malick rek. Waaw, yal na Yàlla gën a yokk fan wi, yokk wér gi ak borom kër gi, yokk ñëpp sutura ak teraanga. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Merci. Kon ñu jox Thierno Ly.
Daa mel ni lu ñu war a yokk fii bariwul, dafa mënul ñàkk rek moo tax ma sànni si ay kàddu, ndax kilifa yi wax nañ lu ñu war a wax ba pare. Te Yàlla def na tamit am na woykati arab bu mu ne: wa iza saxara al ilahu unasan li saidin fa innahum suadaau. Bu la Yàlla tàggatalee sa jaasi ba mu ñëw, jaasi bi amul xeewal, yow mi borom jaasi yow yaa am xeewal, ndax yow yaa koy njëriñoo. Mënuma wax lu ëpp li ngeen di wax nii, kanaa yokk di leen ñaanal Yàlla rek. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, may ñu mujj bu rafet. Te lu ñu waaj nii tamit, su fekkee lu ñu mën a jig la ci àdduna ak àllaaxira, Yàlla na ko Yàlla sottal. Ndax affaire banque dafa xaw a doy waar ci côté diina l'islam ak ci côté suñu aada, ndax jikku ak ngor bokkul. Ngor xeet yëpp ñoo ko mën a bokk. Ñun suñu ngor bi de lii la bugga, lii la bañ, waaye jikku na nit ki ci boppam moo ko moom. Ngor na ñun yëpp mun nañu bokk benn aada wala benn ngor, waaye jikku bi kenn ku nekk ak sa jikku. Léegi ci côté diine ji, affaire banque am nañu ko sib, am nañu ko d'accord si, waaye nag ñun daal bu dee jàppalante la ñu wax, loolu moom bugg nañu ku ñuy jàppale te Yàlla rek tax. Ci kaw ñun tamit ñu jàppale suñu bopp, parce que ñun tamit waruñu leen lor. Su fekkee lu ñu mun a jëflante la, waruñu leen lor ci seen alal, ndax xamuñu naka ngeen def ba am seen alal. Su fekkee dafa am intérêt bu war suñu diggante ak yéen, na nekk tamit lu neex Yàlla suñu borom. Su fekkee ñun tamit am nañu lu ñu war a séntu ci biir liggéey bi, na nekk ñun tamit léew nañu. Donc alal bu léew daal lañu soxla, ak sàmm suñu diine ak sàmm suñuy ngor. Di leen gën a ñaanal, di ñaanal Alhaji Malick Ndiaye. Wax dëgg Yàlla mot nañu kilifa ci côté bépp, ndax keroog rek dem naa fi kër Ndiaye Lo, bi ma bu ñu ma laajee fan laa dëkk, bi ma waxee fu ma dëkk, Alhaji Malick Ndiaye lañ ma njëkkee tuddal. Kon loolu rek beneen cër la tamit, ndax man xam naa lu tax ma jógoon si sama dox boobu ma doxoon foofu. Waaye bu ñu ma laajee foo dëkk, ma ne Noflaay laa dëkk rek, Alhaji Malick Ndiaye lañ ma njëkkoon laaj, ndax xàmme naa ko. Dama ko bëggoon oo sax si saasi pour mu jokkoo ak moom ci téléphone, ndax yor naa numéro téléphone am foofu ma doon toog. Mu ne ma non non, léegi kay demal rek, après dinaa gisante ak moom. Yooyu yëpp beneen cër la. Te taxaw bu mu taxaw ni, yal na ko Yàlla taxaw, taxaw ay njabootam bi jaahi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, bu loolu weesoo, ñu leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, ndaxte képp kuy liggéey soxla na ku ko jàppale, ndax boobu réew mi sax bëgg na ku ko jàppale, waxuma laa ñun ñi xam ne dañuy góorgóorlu. Kon bu ñuy góorgóorlu gis ku ñu bëgg ku ñu jàppale, ba seen ku ñu jàppale, dinañ dox dajeek moom, ñoom itam ñu dox dajeek ñun. Waaye comme li ci am solo mooy ku ci ne la nga jël itam, na nga xam lan la, na nga xam lan ngay delloo itam, ba boo koy def du dis ci yow, boobu du dis ci yow fekk yow yaa ko engagé. Kon dis du xaw a métti. Xam nga wax dafa xaw a jafe, bu rëqee ci man la, bu jubee ci sunu borom la. Mun ma gi dara nag li ma wax damay jéem rek. Waaw, lu ma ci lii itam ngeen sóoraale comme li ma wax léegi nii. Waaye en tout cas ñu ngi fas yéenee góorgóorlu. Ah, ñi ñu nekkal bu yàgg ba léegi nee ngi nekk te nañ nekkoon ba léegi noonu lañ continuer te dara ñaawu ci. Kon am nañ yaakaar ne ñoom suñ jógee ñun pour bëgg ñoo jàppale, ñu tam ñu jóg pour am ku ñu jàppale, dina xaw a yomb, ndax ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ko wéttali Def naa tëgg néeg du leen jël, du leen boole. Kon nag Yàlla na Yàlla àggale lépp. Ah, ñu am ci lu ñu lu ubbi suñu bopp itam lu leer ci fi ñu jëm, ba bu ñu jógee fii ñun tam ku ñu ne fa ngeen demoon, ñu mën ci am lu ñu mën a wax ba ki ñu ko wax mën koo dégg, war ko mën a convaincre ba ngeen mën cee jëriñuwaat, moom itam mu ñëw jëriñuwaat ci. Waaw, loolu daal laa xam ne xel moom laa am lu ma ciy wax, ndax yow doy nga ñu te yàgg nañ la di la procès na bu fekkee am nga foo xam ne partenaire yoo xam ne mën nañoo jàppale, su boobaa dinañ ci sawar. Ngeen ne may la ma tuuti, Yàlla dogal ba nga gisee ñi itam sawar nga pour parce que am nga foo jëm, xam nga fa nga leen di yóbbu. Loolu moo tax itam ñu ne dinañ jóg ñëw dagg suñu nit yëpp jàkkaarloo ak yéen ba xam lan la. Bu dee lu baax daal, comme li ci imaam wax nii, Yàlla nañu Yàlla jàppale ci lépp. Wasalaam.
Leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Man la Mari Ndaw, maa ngi dëkk fii ci tali bi nii. Ñun nag dañuy liggéey, bëggoon ku ñu jàppale comme ni ko sunu càmmiñ lee waxee, mais nag dañoo bëgg rek ñu leeral ñu ku jël noo koy fayee ak noonu daal lañ soxla. Man nag dama mënul wax ci ay nit.
Leen sant, leen sant ci teewaay bi. Ñun de kuñ jàppale rek lañu soxla. Man mii di wax ak yéen, man damay jaay, bitig laa yor, lépp laay jaay. Maa soxla ku ñu jàppale daal lañu soxla. Te madame Guèye tamit doon nañu liggéey ak moom sax, waaye bu ñu yokkalee tamit dinañu jël. Waaw, man tamit mënuma wax noonu, xam nga rek.
Kum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu ku nekk ci turam ak santam. Di tudd Alsane Koliba, dëkk Njaxiraat, nekk président du conseil de la jeunesse bu Sangalkam, nekk aussi président par intérim boo xam conseil départemental de la jeunesse bu Rufisque. Donc je pense que war naa mën a wax ci fànn yu bëri. Nekk aussi militant Alliance pour la République. Di gërëm bu baax suñu tonton El Hadj Malick Ndiaye ci information bi mu ñu informé, parce que je pense que dëkk moom boo ca nekkee, buñ la woowee ci li nga xamante ne luy jëriñ nit ñi la te nit ñi jiital la, da ngay dem, nga dem foofu nga xool ci liñ la woo lan la ak ñi nga xamante ne ñoom nga jiite, nan nga war a fexe ba ñu jëriñu si. Donc lii moom dañ koy rafetlu bu baax a baax, parce que àdduna moom noonu la rek, ñu war a am générosité. Générosité mooy que loo xamante ne ku nekk war nga see mën a am njëriñ. Bul xool yow mi nit ki kese lan mooy sa njëriñ yow kese, mais luñ la oo nga yaakaar ni lu baax la rek, war nga faa mën a dem xool loolu lan nga ci mën a apporter. Donc ci loolu ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci information bi ñu informé. Donc di leen wax aussi yéen tamit, soyez les bienvenus fii ci commune de Sangalkam, parce que soxla yi bëri nañ te nit ñi tamit soxlawuñu lu dul ku leen jàppale ak ku leen former ak ku leen teg ci yoon. Donc man ci turu conseil communal de la jeunesse maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di wax ni tamit ndaw ñi ñu ngi fi. Tey boo duggee ci dëkk bi ngay dox, di nga gis xam ni ndaw Sangalkam bëgg nañ liggéey, parce que atelier yi bëri nañ fi, muy atelier couture yi, muy atelier menuisier yi, muy atelier mécanique yi. Boo duggee tamit ngay doxantu ci biir àll bi, di nga gis sàmmkat yi, di nga gis aussi baykat yi. Donc jeunes yi daal bëgg nañ liggéey. Ci volet intellectuel bi tamit am na ay jeunes cadres yoo xamante ne ñu ngi am seen entreprise. Donc loolu yëpp ça prouve que la jeunesse elle est très engagée, elle est très dynamique. Am nañ tamit ay suñu ay faiblesse, parce que nu mu amee nii ñoo xamante ne taxaw nañ di liggéey, noonu amee ñoo xamante ne dañ taxaw nanguñu def dara. Donc je pense tamit suñu mission mooy que balaa ngay jàppale kii tëdd di nelaw, da ngay xool ki nga xamante ne moom moo nekk ci waar bi, nga xool noo ko jàppale. Kii tëdd di nelaw nag wala ki nga xamante ne xëy na dafa sàggan wala am beneen comportement, donc kooku tamit doo ko bàyyi toujours, parce que sa mission mooy dañ la jiital, ñëpp nga jiite, du ñu baax rek ngay jiite. Boo jiite da ngay jiite ñu baax, da nga jiite ñu sàggan, di nga jiite sax ñoo xamante ne ñoo la gën wala ñoo la gën a xam sa li ngay wax, wala ñu nga jiite ñeneen ñoo xamante ne ñu sàggan la. Mais ñu sàggan ñi tamit doo wax ni dañoo sàggan rek nga bàyyi leen, déedéet, ñoom tamit ci njaboot bi la ñu bokk. Xëy na amaana ñooñ boo leen xëccee, am na ñoom bu ñu ñëwee bu ñu dabu see sax, Yàlla mën na leen may ñu dem ba raw ñi nga xamante ne ñoom loo fi fekkoon. Toujours loolu laay wax, ma ne sëriñ yi ci côté boobu lañ ñu mëne ñun ñi nga xamante ne dañuy yëngatu ci wàllu àdduna, parce que ñoom sàgganuñu kenn. Nit nu mu mel rek Mën nañ ko jëlaat ba former waat ko, defaat ko mu nekk ci société bi. Donc man daal vraiment loolu laa amoon li may wax, di leen jaajëfal, di remercier encore une fois El Hadji Malick, di jaajëfal aussi suñu yaay yi ak suñu rakk yi teew fi. Suñu yaay yi tamit ay jàmbaar lañ. Man dama jàpp ni man su ma doon jàppale, man jigéen ñi laay njëkk a jàppale, parce que loolu c'est un constat général. Tey boo duggee Noflaay gis jigéen ñi, wala tey boo yeewoon 5 heures matin am soxla Dakar, boo yéegee oto yi jigéen ñi rek ngay gis. Wala ñun ñi nga xamante ne sax dañ dëkk ci dëkk yi, des fois dangay gis ñoo xamante ne maanaam suñu ay morom yaay lañ, mais buñ leen xamee ba léegi da ngay gis seen siwo la ñu yor di dem marché. Bu ñu xëyee dañuy dem marché, bu ñu ñëwaatee, bu ñu añee tuuti dañuy noppalu tuuti, dem ci tool yi utiwaat lu ñu am, ñëwaat indiwaat. Te ñu loolu ñoom ñëpp si njaboot bi lañ koy def. Mu nekk ñoo xamante ne xëy na amuñu benn richesse bu kii, mais buñ doon tànn tey ñi gën a gore wala ñi ëppal importance dëkk bi, ñooñu la, parce que ay royukaay lañ, parce que ñu ngi jàngal seen njaboot nan la ñuy fexee ba nekk nit ku jub. Et je pense que loolu daal moo am solo. Loolu la amoon li may wax, di leen renouveler suñu disponibilité ak suñu engagement. En attendant ñu gën a xool kayit yi, gën a xool, ñu gën a xool kayit yi, gën a xool tamit, gën a xam ci seen. Mun nga ko bañ a fay, bàyyi ko noonu. Gën a xool kayit yi, gën a xool ci yan domaine ngeen di intervenir. Lépp loo xamante ne tamit vraiment nekk na ci suñu ressort, dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan. Duñ nag diggee comme wax am nañ lii wala mën nañ lii wala kii lii, mais soo leen ñu proposé loo xamante ne ñun yaakaar nañ ni war nañ cee mën a ànd liggéey ci ndigalu kii, loolu incha Allah dinañ ko def ci côté boobu. Mais ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di dalal seen xel. Fii diiwaan la boo xamante ne ay nit ñu baax ñoo fi dëkk, ay nit ñu bëgg a liggéey, ay nit ñu am jàmm, te je pense que loolu rek moo am solo. Donc encore une fois di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di beralaat suñu nuyoo suñu waay, parce que nit ku baax la. Instant bii nii dama demoon sa benn tour sama ay xarit ñoo camarade de classe, mais dama ne lu mu xat-xat-xat dinaa ñëw, parce que dama gis si moom ay qualité yu am solo. Mooy chaque jour ma wax ko, ma ne leen ñun nit mun nañu jaay lu ne, mais man soo ma yëgee man yaa ma moom. Ak loo ma mënti jaay leneen, ak loo mënti am leneen, man soo ma yëgul du ma wax faale ma la de, mais dina am loo xamante ne soo ko bëggee si man doo ko am si man. Te moom am na yëg-yëg, am na engagement, am na respect, te am na tamit cofeel ci doomu aadama yi. Te lépp lu muy def, boo xoolee, boo jàngatee, intérêt général la, parce que yàgg naa ko xam, nit ko yàgg gis, yàgg ko pratiquer, mën nga wax si moom, te loolu moom mën naa ko seede ci moom. Te aussi xëy na yërëm mën na oyof, mais boo leen génnee ngeen am foo leen dem feneen, di nga xam ni kilifa réew mi ak ñeneen ñu nekkul kilifa réew mi jox nañ ko cër bu baax a baax. Loolu nag vraiment moom, loolu moom moo ko liggéey. Donc ñu koy ñaanal rek liggéey boobu mu liggéey, Yàlla na Yàlla def mu nekk njëriñu dëkk bi incha Allah ci barke Yonent bi. Loolu rek laa amoon li may wax, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alassane vraiment moom intellectuel la. Boo déggee sa voix, universitaire la woon, donc cadre la. Bon, donc moo tax man leen quantité bi amul ci solo, qualité bi moo ci am solo. Su ma benn responsable politique bi nga xam si moom laa gënoon a jege ci politique, moo doon Amadou Racine Ndiaye. Xam naa ni yéen du ngeen ko xam wala tur bi ngeen di dégg. Moom daf ma daan wax: "El Hadj," mu ni ma waaw, mu ni ma xam-xam moo am solo, mu ne booy topp, toppal borom xam-xam. Donc moom borom xam-xam la, moo tax sax ma def choix ci moom woo ko. Kon nag léegi nag li ci am des solo, li ci ëpp solo fi ñu toll nii mooy yaa trois questions posées yooyu mooy yi nga xam si. Waaw, léegi bala may leen di jox, ma jox suma doom bi. Suma doom bi tam sax dama ci leen bëgg a wax, parce que moom ñoom ci domaine am xëy na dina ci intervenir, waaye man xëy na bu ko brosirul ma brosir ko. Moom il a son BTS en électricité en bâtiment. Exemple, parce que yéen dama ni seen vocation mooy accompagner, encadrer.
Donc nit ki da wax naa ko démb sax ci sama panel bi, dama am benn panel bu mag, ma ni leen tey yéen ñun mën nañu nekk ay partenaires ak yéen, ndax les tailleurs léegi exemple ñoom suñu organisé comme dañuy l'année prochaine uniforme la ñuy duggee dans les écoles. Léegi tailleurs yi suñu organisé woo, yéen mën ngeen leen a financer, ñu dem jënd ay tissus, defar ay uniforme, jox ko mairie bi, yéen ngeen nekk interlocuteur bi. Comme xam nga kon donc loolu mooy yéen di ngeen former, di ngeen encadrer, mais di ngeen offrir sax ay opportunité, parce que loolu mooy rôle accompagnement. Donc comme moom moo laajal boppam parole bi, bon, baal ma jox ko parole bi.
Tudd Beydou Ndiaye, dëkk Noflaay. Tey nag dama fi toog comme représentant bu marché Noflaay parce que je fais partie des membres du comité de gestion bu marché central bu Noflaay. Je suis le secrétaire général. Dañu yor ay kuréelu jigéen yoo xam ne dañ nekk ci biir di liggéey, maanaam di jaay. Te comme yéen vous êtes venus pour accompagner, parce que jamono juñ toll ñëpp a soxla accompagnement, même kuy fayeeku salaire soxla nga accompagnement. Comme vous êtes venu au bon moment. Mais comme li ko nit ñi waxee moo ci am solo, nit ki tamit boo koy accompagner da nga koy tegal ay mesures yoo xam ne fu muy jaar. Maanaam pour ñu accompagner la, il faut être membre, da ngay bokk Passif, da ngay doon membre ba pare. Boo doonee membre, yan condition lañ lay tegal pour nga mën a bokk? Et puis dañ ne Passif day def ay formation pour jigéen ñi kese. Pourquoi pour les hommes? Parce que tamit góor baax na, jigéen baax na. Boo leen def ay formation mën ngeen boole ñëpp. Beneen bis topp, ñaata lañ lay lebal ci xaalis, fu muy commencer, yow balaa ñu lay lebal nan ngay dugalee? Parce que yooyu la nit ñi bëgg di xam. Parce que tey ñu jox la xaalis rek nga téye dafa yomb, mais il faut ñu lay tegal ne la ah, bu ñu la joxee 100 000 nii nga koy fayee ak nii ak nii, comme ni ko suñu waa ji waxee, pour boo demee nga mun ko nettali ak keneen. Parce que partenaires yi bëri na. Man marché bi ma nekk am na ñu fa ñëw, ñeneen ñi, mais dañuy conditions yi ñuy tegal lañ bëgg ñu koy xam. Dañ lay wax lii, ñu dem ba si biir ñu changé ko. Ñun yooyu lañ bëgg, maanaam ñu leeral ñu ko, ñu xam ko balaa ñu fiy jógee. Waaw, loolu laay kii pour le moment, ñu continuer waxtaan. Merci.
Encore une fois ñuy nuyuwaat ñëpp, incha Allah, di rafetlu bu baax a baax a baax kàddu yi nga xam ni jógaat na fi ak seede yi nga xam ne def nañ ko suñu papa ji. Te it wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne wax nañ ko fi wala ñu dégg ko fi, ñu nit lu mën a seddale si moom, ndax lu ñu jot a dund ak moom la. Kon du loo xam ne dañ lu ñu bett la si moom it. Wax dëgg Yàlla, lu ñu koy rafetlu bu baax a baax. Waaw, comme ñun déggee question yëpp ak li ñëpp wax, parce que nit bala ngay dugg si dara foo nga xam nu muy demee ak nu muy doxalee ak lu ko waral. Comme ni ma ko waxee sànq nag, butu PACIS accompagnement la, mooy sunu principe activité bi nga xam ne moom lañ bëgg a taxawal, mooy accompagnement bi. Financement yi nag moom secondo la, moom nekkul loo xam ne lu ñuy tegal carrément la, waaye ñun si accompagnement bi ak renforcement de capacité bi mooy suñu objectif principal. Boo bëgg rek mu leer si ñëpp, moom financement bi secondo lay nekk si PACIS. Li jiitu moom mooy accompagner nit ñi, parce que danoo gis ni mën nga jël nit tey nga jox ko xaalis, mu dem jël xaalis ba, au lieu que mu liggéey si comme ni ko suñu papa ji waxee, mu dem jaay xaalis ba. Mais tey bu fekkoon dañ lay accompagner, ñu fekk la nga ne yow tailleur nga, machine bii nga bëgg, PACIS jënd machine bi jox la, ngay liggéey si machine boobu, def naa li ñu la jox, li la jëndee machine bi, si ngay gën a mën a fayee que bu la joxee xaalis nga dem jaay ko. Ñu loolu tax ñu gën a concentré aussi li nga xam ne moo di accompagnement ak renforcement de capacité bi. Beneen bi mooy comme ni sëñ bi laaj sànq wàllum papier yi ak li sëñ bi wax it, loolu lépp ñoo si mën a jaare, ndaxte pour nga am bénéficier wu si li mu wax yëpp, foog nga nekk membre PACIS. Pour nga nekk membre PACIS nag, dafa am ay conditions yoo xam ni noonu ngay nekk membre. Mooy bi si njëkk mooy di nga am certificat de domicile, photocopie carte d'identité ak quatre photo d'identité plus 25 000 francs muy frais d'adhésion yi. Loolu mooy ne conditions yi tax nga bokk, nga nekk membre PACIS. Boo nekkee membre ba pare, di nga boo joxee conditions yooyu, PACIS di nga am carte PACIS. Carte boobu moo lay permettre képp koo xam ne sunu partenaire la ak PACIS, carte boobu boo ko fa tegee, bu fa demee, ñoom dina xam ne kii membre PACIS la, ba convention bi nga xamante ni moom la PACIS signé ak ñoom, ñoom loolu dina si accompagner ak sa bëgg-bëgg na mu demee. Comme li ma la waxoon sànq, suñu partenaires yi ñuy liggéeyal yépp nag, bu mu si mënti doon, boo nekkee membre PACIS, bu fekkee da ngaa nekk GIE wala nga nekk entreprise wala nga nekk association, ñooñu moom defe naa forcément dina am ay kayit. Boo ko amul it, suñu partenaires yi ñuy liggéeyal, fekk nga am carte PACIS, suñu partenaires yi boo fa demee, boo yóbboo carte boobu, ñoom dina taxaw si ni mu gën a gaawee.
Ñu defaral la papier yi nga bëgg, moo xam muy registre de commerce ak lu mu mënti doon, dina la si taxawu rek. Suñu réunion bu njëkk ba, sama papa ji fa la ko fekk, ndax ñun ñu ngi fas yéene liggéey ak waa APIX, te defe naa ni ak Union des chambres du commerce du Sénégal ñu ngi ci liggéey ak ñoom si loolu, ba bépp membre boo xam ne membre PACIS nga, boo fa taxawee yóbbu suñu carte, yóbbu carte PACIS bi, boo ko wan ne ñoom bu ñu ko xoolee takk am na ay carte, ay identité yu si nekk yoo xam ne ñoom moom la ñuy tax ñu reconnaître que yow membre PACIS nga. Léegi identité de noo tax boo fa demee, boo taxawee jàmbal leen sa soxla muy papier yooyu, defe naa ni mën naa bañ a am sax 2 fan nga jot papier yi nga bëgg si nu mu gën a gaawee, incha Allah. Beneen bi nag muy jëm question bi si ëppoon, defe naa mooy jëm financement yi nu muy demee ak nu ko nañ koy naka lañ koy fayee. Ñun nag taxawaayu ñu taxawaayu banque, parce que dañ ni accompagnement la, te it convention bi nga xam ne moom lañ signé ak banque bi ñuy liggéeyal moom, ñun juguñu pour forcer kenn leen wala ñu imposer kenn leen, déedéet. Ginnaaw ba nga nekkee membre PACIS nga, yow amuñu si leen loo xam mën la see accompagner. Financement nga bëgg, PACIS dina financer ba 10 millions. Financement yi nag dafa am ay conditions yu muy tege. Par exemple tey PACIS bu la joxee li commencé 100 000 jëm 400 000, ndax boo nekkee membre PACIS am na cotisation yoo xam ne daf lay war, muy chaque fin du mois ñuy cotiser 10 000 francs par membre, mais du membre yëpp lañ koy teg, dafa am ñu koy man ak ñu ko mënul. Cotisation yi ni muy demee, ki nga xam ne dafa jël financement bu commencé 100 000 jëm 400 000, kooku cotisation jëm 400 000 jëm 400 000, kooku cotisation mensuelle 10 000 francs yi waru ko, parce que kooku ñun jàpp nañ ni kooku dooleem tolloogul fenn ba muy mën di def yooyu. Ki jël loolu tamit, ñun nekkuñu dañ la jox xaalis ñu ne lii ngay fay par weer, déedéet. PACIS doxewul noonu. PACIS ni muy doxee, c'est-à-dire kenn ku si nekk xam nga sa bopp, xam nga it na ngay liggéey ak sa liggéey na muy demee, parce que ku ne xam na ni jënd ak jaay tey mën na neex, suba mu naqari. Ñun buñ la joxee xaalis, yow yaay xool, dañuy waxtaan ak yow, nga toog nga ne ñu man dey nii laa mën a fayee parce que sama liggéey nii lay demee. Parce que si loolu lay ànd ak yow, boole la ak banque ba mu jox la xaalis ba nga soxla. Forcé wul kenn ni la fin du mois bu ne lii nga may verser, déedéet. Parce que forcé wul loolu. Kenn ku si nekk yaay xool selon sa modalité yi ngay liggéeyee, ni nga mën a fayee nga fayee noonu. L'essentiel mooy yaay xool date bi nga xam ne intervalle moom, nombre de mois yi nga xam moom, mois yi nga xam ne mën nga ko see fay nga fay. Mais nekkuñ dañ la da ngay fay mois bii lii wala mois ba topp lii ngay joxe, déedéet, demewul noonu. Moom yaay xool rek ni nga ko mënee. L'essentiel mooy yow ni nga xool ba mu jot la, mu wóoroon doy na la yow lii mën nga ko, nga ni nii laa ko mën a fayee. Parce que loolu lay noté si loolu nga wax noonu, si lay sukkandiku boole la ak banque ba pour nga mën a fay. Bu ne nag ñi nga xam ne commencé nañ 400 000 jëm ba 10 millions, ñooñu PACIS da leen di defal, dañuy joxe li nga xamante ni mooy 10 000 francs mensuel de chaque fin du mois, ndax 10 000 10 000 yooyu pour dundal compte PACIS bi la, pour muy dem sa kees ba mu nekk genre sorte caution. Parce que ku ne xam na ni banque nu muy doxee, banque boo duggee si banque tey di nga toog 6 mois muy toog di la xool wala yu ko teg di xool ndax yaa ngi mouvementé sa compte pour mën laa lebal. Beneen bi si topp mooy di nga joxe caution, beneen bi tamit di nga am garantie. Mais lii di caution, lii di garantie, PACIS moo koy assurer ay membre am. PACIS mooy garantie membre am ba bu waree dem banque ba caution am, PACIS moo koy garantie. Li nga xamante ni moo di caution bi mu war a joxe, PACIS moo koy taxawal, mooy taxaw si fànn yooyu noonu yëpp. Bu ko defee yow boo demee tey, boo nekkee membre PACIS, boo bëggee loolu, yow condition yi PACIS di teg rek, règlement yi nga xam ne moom la PACIS di doxee, yow nga dundee loolu. L'essentiel, parce que rek PACIS règlement yi muy doxee bokk na si boo nekkee membre nga jël somme boo xam ne jël na 400 000 jëm 500 000, kon ce qui veut dire que montant mensualité 10 000 francs bi da nga kaa war a respecté. Muy benn. Ñaareelement bi mooy bu ñu toogee 3 weer, modalité yooyu ñu PACIS teg yow respecté woo ko, PACIS dina suspendre sa carte pendant 6 mois. Ay conditions la yu ñu teg, PACIS da lay suspendre. Boo suspendre nag, su boobaa day génn si sa diggante ak banque ba. Bu ko defee boo fayul banque moom, ku ne xam na na muy doxee. Waaw, foofu ñun dañuy dégager suñu responsabilité. Yooyu condition la yoo xam ni PACIS da koy doxee. Wàllu financement moom noonu la tëddee. De même que it accompagnement bi, parce que tey boo ñëwee ni bëgg naa matériel yii, ni dama si liggéey, PACIS dina la si accompagner, nga wax matériel yi nga bëgg, mu jënd jox la. Yaa xam sa liggéey, comme ni ma waxee sànq, c'est valable si accompagnement bi. Matériel yi ñu la jox nga bëgg see liggéey, yaay xool noo koy fayee, ngay liggéey ndànk di fay ndànk-ndànk ba keroog ngay matal nga moom sa matériel. Comme ni ma ko waxee bi may tàmbalee que ni PACIS moom li ko tax a jóg, bëgg na képp koo xam ne membre PACIS nga tey, balaa bu ñu defee 2 at bëgg nañ nga demal sa bopp ba mën a yóbbaale ñeneen. Loolu mooy suñu objectif principal. Bëgguñu ñëpp bootu suñu ginnaaw daw ba dee fa, déedéet, kenn bëggul loolu. Banque yi lay lebal sax bëgg na mu leen lebalee liñ la jox nga liggéey si, boo ëllëgee nga mën a demal sa bopp ba doo fa ñëwaat. Lépp ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan, te loolu lañ bëgg.
Loolu daal mooy li nga xamante ne moom moo jëm si wàllum financement yi, noonu lay doxee. Te taux d'intérêt bi du weesu 5 %. Taux bi PACIS di lebale weesuwul 5 %. Lu mu bari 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 bari, 5 % la yem. Ku ne xam nañ nag 5 % moom bu dee ñàkk si banque yi, def naa war nañoo xam ne loolu banques yi mag yi rek ñoo ko mën def. Ñoom rek ñoo mën a jël responsabilité boobu di lebale 5 %. Bu dee li nga xam tamit moo jëm ci comme li nga kee laajee sànq, parce que day defar ay formation, mais formation bi jamono ji ñu toll nii nañu projet day doog a lancé wu. Amagul ay partenaires yoo xam ni assuré nañu formation góor ñi. Partenaire bi amagul pour le moment nga xam ni mooy def formation yi, ñoom jigéen rek la ñuy former si moo xam nag domaine bu mu mënti doon. Waaye loolu ñun ñu ngi siy liggéey pour bëgg boole ñëpp, parce que bëgguñu ko yemale si jigéen ñi rek. Te jigéen boo xam ne def nga ci formation ba pare it, bëgg nañ boo amee sa projet, PACIS dina la accompagner si projet boobu nga mën a demal ba mënal sa bopp. Lii daal mooy suñu objectif, mooy li nga xamante ni ñoo doon bëgg a doxale ñun. Képp koo xam it am na loo xam dafa desel la ba loo bëgg a laajaat moom, ñu ngi leen di dégluwaat, ñu ngi leen taatataat di leen déglu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. École boobu ñun ñi nekk partenariat pare nañ pour former leen si loolu, secteur ba nga nekk tamit, domaine boo bëgg la bu bëgg rek bu mu mënti doon moom dañ koy def. Am na it benn détail bu ma fàtte rek, mooy que ni comme ñi nga xam ne dañuy def transformation produits locaux yi, PACIS day fas yéene tegal na leen conteneur pour ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe, parce que gis na ni activité boobu lu bari la si dëkk bi, ñoo xam ñi ngi def transformer seen i produits mais mënuñu koo jaay, dañuy am jafe-jafe ngir jaay ko. PACIS dafa pare pour teg conteneur boo xam ni dina mën di ñi nga xam ne ay membres PACIS lañ di yëngu si transformation fruits et légumes yi, maanaam les produits locaux ak yu mënti doon, PACIS pare na pour di jënd produit yooyu si ñoom pour mën di ko exporter à l'extérieur, di ko fa jaay jiwaat pour yombal leen seenam jaay. Loolu moom def naa lu ma fàtte woon la moo tax waaw soobee Yàlla.
Bon, loolu itam pour confirmer, Sophie boutique bu Noflaay moom dafa fekke woon lancement bi. Moom yóbbu na adhésion am, yóbbu na ko 25 000 am, carte d'identité am, photocopie am, carte d'identité yi moo desoon, photocopie yi moom la yónnee léegi, parce que dafa waroon dajeeg madame Guèye mairie ba lañ ko programmé woon, léegi la ko yónnee. Mooy Sophie boutique, ñoom fekke woon nañu réunion, première réunion, moom jël na engagement ba joxe caution ba carte d'identité am la doon xaar. Bon, man am naa benn question bu ma tam bu ma bëggoon laaj. Tabaski dafa jub, te ñun lu ëpp suñuy jigéen ci tabaski la ñuy profité pour mën a jënd ay marchandises pour mën ko écouler. Commerçant yi itam ci période tabaski ci la ñuy ëpp lu ñuy écouler seeni marchandises. Am ñoo xam dañuy def opération tabaski, am ay ouvrier yoo xam si dañuy am ay commandes yoo xam si wala ay bâtiment yoo xam si jotaguñu seeni avance, mais bu ñu amoon financement ñoom dinañ mën a rapidement defar porte bi balaa borom di ñëw fekk ñoom ñu pare. Léegi nag ma doon laaj ci yooyu, ndax diggante fii ak tabaski am na ñu ci mën a bénéficier woo financement wala non?
Waaw, jërëjëf tonton El Hadj. Waaw, loolu projet boobu ñun si la nekk nii, parce que li ñu bëgg mooy moom buñ sañoon suba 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 financement yi dina génn. Waaye loolu ñun ñu ngi si nekk di liggéey nii ak waa banque bi pour bëgg balaa tabaski incha allah, si opération tabaski comme ni nga ko waxee moom ay financement dina génn incha allahu rabbi. Waaw, loolu moom mu ngi si, ñu ngi si nii nii nii, te xam naa ni léegi mu sotti bu soobee Yàlla. Balaa tabaski moom bëgg nañ ñi adhéré te bëgg financement moom ñu taxawal leen si loolu léegi soobee Yàlla.